Jërë ngeen jëf mbokki Bawol Info, mbokki maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokki nag, ñoo ngi fii ci Touba, bëgg seq waxtaan ak Serigne Khassim Mbacké, mu bokk ci mouvance présidentielle. Sëñ Khassim, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, yéen a ngi ci campagne bi fii ci Touba, maa ngi lay nuyu.
Sëñ Abdou Khadir, ñoo ngi lay fay bu bëri di la siyaare.
Sëñ Khassim Mbacké, ñi nga xam ne tey ñooy opposition bi, waa coalition Yewwi Askan Wi, ku ci mel ni Barthélémy Dias, moom nee na yéen waa Benno Bokk Yaakaar kenn waru leen a voteel, ndax bu ñu leen voteelee ba ngeen gañee, da ngeen jéem a tenté def beneen mandat, te bu boobaa Sénégal mooy nekk ci jafe-jafe.
Waaw, loolu nga wax noonu mën nañ see tontu ginnaaw bañ sante Yàlla fii nga xam ne fi lañ nekk te Yàlla boole ñu fi muy Touba gi. Boobu ba tey ñu ngi ci liggéey bi ngir président Macky Sall, Yàlla jox ko majorité assemblée nationale. Te lii ñu gis nii tey, am nañu rafet njort bu baax a baax suñ borom jox ko majorité assemblée, rawatina fii ñu nekk Touba, di ci liggéey, di wax ak askan wi. Te wax gi ñuy wax ak ñoom, ñu ngi ñuy déglu te xam nañ ne président Macky Sall ku am yéene la ci réew mi, rawatina Touba. Barthélémy Dias nag, li mu wax waxi opposition la rek, te moom ak Sonko mënuma leen a concerté man.
Lu tax?
Lu tax mënuma leen a concerté man mooy dañoo doon ñoo xam ne seen gémmiñ bu seen làmmiñ bu jibee rek, wax ju ñaaw ak wax ju bon la ñuy dëkkal ci président Macky Sall, te président di leen a raw. Xam nga nit bu fekkee dafa doon bàyyi ci ñoom raw leen, dañoo war a nangul ji bàyyi bi nga xam ne président doon na ko ci ñoom. Ñoom ñaar ñëpp président mën na leen bàyyi, kon nañ ko nangu, xam ne la woon noonu wani na. Ndax tey élection yee ñu génn dañ doon yàq naan mbirum góor jigéen ñi, te ku xam président Macky Sall wax na ko ba loolu féete bor, mu ne fii ak Yàlla nga koy jox mu nekk ci bopp Sénégal, mbirum borom ñaari tur yi du fi.
Waaw, mais lu jëm ci ñetteelu mandat bi, dañoo jàpp ne bu gañee te mu jëm ko laaj, te bu boobaa jafe-jafe mën naa am ci biir réew mi.
Waaw, moom laa la wax si njili fi ñu toll, ñoom dañoo tiit. Boo gisee ñoom Sonko ak Barthélémy Dias di wax troisième mandat, mooy ñoom leer na leen ne élection yi amatuñ ci yaakaar, ndax xam nañ ne ñoom gañe nañ leen ba noppi. Léegi looloo tax Sonko ci biir waxam, dee leen xool Sonko ci biir waxam danaan élection yi buñ ko sàccee. Kon kooku xam ne na bu baax, xam ne askan wi ne lañ leen doon tuur lëndëm, di leen wax ay wax yoo xam ne dara du ci dëgg. Wàcc nañ ci terrain bi, waxtaan ak askan wi, yee leen, wax leen liggéey bi président Macky Sall di leen ko liggéeyal ñoom sénégalais yi. Loolu lañ xam nag ñoom, moo tax ñuy wax ay troisième mandat, Sonko naan élection yi dañ koy sàcc. Kon ñoom dem nañ ba xam ne amatuñ yaakaar.
Mais ñetteelu mandat bi, est-ce que mu leen a yàqal?
Troisième mandat loolu jotagut. Xam nga lan moo jot fi mu toll instant yi? Mooy liggéey bi nga xam ne
Mais war ngeen see wax lu leer.
Dama ne la troisième mandat jotagut, ndax des na 2 at yoo xam ne président Macky Sall li ko sénégalais yi fal, mu ngi war a toog 2 at yoo xam ne war na kaa liggéeyal sénégalais.
Mais sëñ Khassim, dañoo dégg ñu jege président naan président Macky Sall dafa war a def benn yeneen mandat di ko politique.
Wante loolu dama lay wax, sëñ Abdou Khadir, ba tey na la ki nga xam ne mooy ndeyu mbilig muy président son excellence monsieur président Macky Sall, déggoo ba tey mu yëkkati ci kàddoom, la muy wax toujours mooy lii ko sénégalais yi dénk, muy liggéey bii mu sumb, ñëpp di ko gis ne moo ngi koy def guddi ak bëccëg, talatul nelaw, talatul def lenn lu dul sénégalais yi am mbégte, am yokkute. Si loolu lay xëy. Lii nga xam ne ñu ngi si dëmm nag, muy des 2 at, nañ xaar, soreetul.
Waaw, mais xam nga sëñ Khassim, tey nit ñi mbiru troisième mandat dafa xewoon jamonoy Ablaye Wade la say xew xewoon sax. Loolu moo tax nit ñi di si wax, te nit ñi dañoo jàpp ne président Macky Sall dafa bëgg a tenter def beneenu mandat, ndax képp ku ànd ak moom soo ne waru koo def mu teg lay daan, soo ne war nga koo def mu reetaan jàll.
Waaw, man li ma gëm man Khassim Mbacké daal mooy président Macky Sall li nga xam ne moom la waxoon ne mbirum troisième mandat mënaguma see wax, ndax li ma sénégalais yi fal ba tey ma siy nekk di leen liggéeyal des na mandat boobu, kon mënaguma wax ci mbirum troisième mandat. Loolu na si nit ñi bàyyi xel te déglu président de la République. Léegi nag la may wax mooy mbirum assemblée bii nga xam ne liggéey bii président si mun ko, mooy wax askan wi ak sénégalais yi nañ ànd doon benn, rawatina ñi nga xam ne ñoom laa bokkal benn bokk yaakaar fii si Touba, ñu doon benn, waxtaan ak askan wi, yee leen, wax leen ne sëriñ bi ku jàpp président Macky Sall la, ku ko fonk la, ñu ànd doon benn say ngir li président bëgg assemblée majorité ñu jox ko ko ngir mu àggale liggéey bi nga xam ne moom la ko sénégalais yi dénk.
Mais sëñ bi, yéen da ngeen a yombal élection yi. Te Benno te Yewwi Askan Wi, seen caravane yi nit ñaa ngi leen di topp, mu nekk coalition bu am doole. Aar Sénégal nekk fee, Wallu ñëw, te coalition Wallu Yewwi, coalition boobu mënoon leen a ñàkkal fayda.
Waaw, xam naa nag yow da nga leen di xaw a da nga leen a xaw a yërëm tuuti, moo tax nga leen di wax. Wante ba fan yi boo gisee ñoom dañ dem ñi ma dégg ñu wax sax dañ ne est-ce que Yewwi Askan Wi fi ñu toll ñu ngi Touba, ndax am na si koo xam ne barki démb la génn si kaso, wante benn yoon la génn sorti.
Benn yoon la fi génn. Kon ñoom dem nañ ba xam ne lañ doon mbëlefe nit ñi ak askan wi di leen wax naan mbirum ñaari tur yeeg ak sëñ Muntaxa ànd ak Macky Sall, loolu xam nañ ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom dëkk bi wàcc nañ ci terrain bi, waxtaan ak askan wi, wax leen fi président Macky Sall fi mu teg sëñ Muntaxa ak sëñ Muntaxa fi mu ko teg. Loolu ñu yee ci askan wi, wax leen ne mbirum ñaari tur yooyu ñu doon leen daan yàqee seen xel, loolu président Macky Sall nee na feeg Yàlla jox na ko réew mi, loolu du ko mos a daganal Sénégal.
Moom politique bi jàppalewul kenn.
Sëñ Muntaxa moom politique wul, wante xam nañ ne président Macky Sall taalibe la, doom la.
Mais Ñeneen ñi tamit. Pape Diop, gis nga fi bi mu fi ñëwee, Pape Diop.
Moo tax ma ne la sëñ Muntaxa politique lu dul lislaam amu si defar am si yàq, wante xam nañ fi ko président Macky Sall teg.
Waaw, ñeneen ñi Ñeneen ñi tamit jàpp nañ ko.
xam nañ lim koy jàppale si dëkk bi. Ñooñu doonuñu président de la République. Ki doon président de la République di jàppale sëriñ bi si dëkk bi, kooku lañ mën a wax. Moom la fi Yàlla teg.
Kon yéen sëñ Xaasim, da ngeen a jàpp ne gañu ngeen département Mbacké, rawatina fii ci Touba.
Ñun daal, ñun liñ gis ak li ñu askan bi wan nii, gëm nañ ne la ne nañ gagné dimanche si élection yi nga xam ne moom lañ dënmal pour jox majorité président Macky Sall.
Léegi xiif bi, nan ngeen def moom ak njëgu yokk yi?
Loolu boo xoolee xeexu mooy li ma la waxoon rek. Boo xoolee, boo génnee si Afrique gépp, président Macky Sall dox na si jéego barki dem ba mu demee Poutine di ko recevoir.
Mais njëg yi moom mënoo wet ne yokku na.
Loolu déggoo ma ne la xeex bi nga xam ne moo am Russie. Nañ ñaan Yàlla xeex boobu daal di fexe ba jeex, ndax boo xoolee njëg yi xaw a yokk Afrique, xeex boobu déjà joué. Waxuma la Afrique sax, wante Europe ñoom yëg nañ ko. Ñun ñiy dem Europe xam nañ ne prix ya ni mu yéegee si Europe noonu la mel si Afrique. Kon nañ fexe rek ñun xam ne président Macky Sall bu sañoon benn doomu Sénégal du jënd loo xam ne day seer si poosam.
Waaw, léegi sëñ Xaasim, tey dañoo gis Ousmane Sonko jël micro RTS teggi ko fële, ndax RTS nag ñu baree bare rafetlu wuñ taxawaayu RTS sëñ bi, ndax élection ba élection presque la ñuy gis RTS dem di couvrir ñi nga xam ne ñooy opposition bi.
Waaw, loolu Ousmane Sonko def tey, ba ma toogee fenn di ñuy am ñu ñuy ay kilifa yu ñuy toogal, benn nit moo dugg si direct Ousmane Sonko di ma ko won. Ma gis ko, ma xam ne kii ab cuune dëgg la, nit koo xam ne la. Man li ma gëm mooy dafa soxor, moom bëggut sénégalais, ndax loo xam ne suñ télé national RTS.
Télé bi dafa jeng.
Déedéet, jengut si élection yi ñëpp la ñuy jël.
Mais avant élection yi.
Avant élection.
Télé RTS la, ñëpp ko bokk.
Déedéet, avant élection.
Waaw.
RTS foog mu wan ne kii moom la Yàlla, moom la sénégalais yi fal muy président de la République.
Mais RTS
liggéey bi muy liggéey moom laa la, askanu Sénégal ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Wante askanu Sénégal ñoo fal ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg muy président Macky Sall di leen liggéeyal.
Waaye waaye néewuñu ko yaa moom RTS.
kon RT Déedéet, moom ba tey néewu na maa ko moom. Sénégalais yi ñoo ko fal.
Waaw.
Ba noppi moom RTS.
Waaw.
Kon président Macky Sall buy liggéeyal askanu Sénégal bi ko far te ñu doon benn chaîne boo xam ne mooy chaîne nationale, mooy RTS, war nañ di won liggéeyu président Macky Sall.
Mais War na sëñ Xaasim, war nañoo wane li président Macky Sall def RTS.
wan ko sénégalais yi.
Waaye tamit tey par exemple tey dëkk bu ñàkk courant, boo taxawee di jàmbat sa ñàkk courant wala sa ñàkk hôpital, boo ko fësalee dañ ko war a wane RTS.
Ma li nga wax noonu, dama ne la jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi ñoo ngi koy jooy. Waxuma la RTS génn ko sax, wante président Macky Sall bu demee fenn sax di def visite, léeg-léeg nit di tawat dara te fekk na jot woon si moom, dangay gis si yaram ak bëgg Sénégal day taxaw déglu kooku. Déglu ay soxlaam, noté ko. Bu fekkee dem na loo xam ne nit a ko war a saafara, président daal di joxe ordre ñu saafara loolu. Wante moom lii mu def tey, ji koy xale la, ji koy cuune la ak bëggut Sénégal moom Sonko.
Mais RTS daal sëñ bi, dañoo gis ne RTS ñoom élection ba élection la ñuy couvrir opposition bi nag.
Man daal li ma siy dolli, man tey bu ma fekkoon tey damaa boole si ñi nga xam ne ñoo yor directeur, ñi nga xam ne yor nañ ay kilifteef si RTS, ne nañ jël seen matuwaay, am seen fulla, am seen fayda. Ginnaaw nit jël na seen micro sànni ko, ñoom ñu am seen fulla ak seen fayda, xool ñeneen ñi nga xam ne ay opposition lañ, ñi ngi nekk ñoom di campagne wormaal RTS, ñu jox leen micro RTS te jël micro boobu ñu joxoon Sonko daal di koy wax seeni ndaw ñu daal di wàññeeku, ndax kooku jorta jox worma, ndax nit ku tegginu la, nit ku bëggut Sénégal la moom Ousmane Sonko.
Jërëjëf Serigne Khassim Mbacké, yow nga bokk ci mouvance présidentielle, ngay sëtu Serigne Bassirou di doom ci Serigne Mountakha Mbacké.
Merci beaucoup Serigne Abdou Khadre, kontaan naa si interview.